Kuma affaire bi.
Ma ne la bis bu ñamee tubaab, nit ñi am problème. Ñamewul tubaab, ñu am problème. Nee na du poids lourd, te poids lourd jaaxalagu ko. Léegi nag Jacob Baldé dañoo teg xaalis moom ne la bloc
Ci combat bi dañ ciy teg xaalis, moom na pare pour teg wala du teg wala.
La Lambalo. Samay supporter, ñun yow fi ñu dëkk nii dañuy sant Yàlla bu baax, parce que fi ñu dëkk nii liggéey lañ xam, xamuñu ay dem day carte xaalis ak yooyu noonu. Ñun liggéey lañ xam quoi. Maa ngi nuyu Zal bu baax, Zal Thiaroye, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Sambay nag, Sambay Mor Mbaal Thiaroye, maa ngi koy nuyu bu baax. Ah, Alpha Dey, borom Alpha Dey, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Lay Kebe, ñu nuyu bu baax a baax a baax a baax baax. Xam nga Cheikh Ñing, gis seen taxawaay bu baax a baax a baax.
Serigne, Serigne, acca Serigne.
Jërëjëf Modou Anta, jërëjëf Lamb la, jërëjëf waa Yoff. Modou Anta, combat bi dafa bëri enjeu yu si nekk. Wax nga ko léegi, diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Malick Niang. Thiat bu mu jëlee combat bi diggante ak Jacob Baldé, combat ba daf fi yàqu. Jacob Baldé lancé ko ay pic ni ko yaa ngi jëm si combat bi nga xamante ni boo ko ñàkkee du ma bëre ak yow. Thiat bëre waale loolu daan ki nga xam mooy doomu dàngu avec la manière. Tey Thiat, est-ce que yaa ngi bàyyi xel ki la doon tëkk tey ngeen dem ba war a daje, importance combat bi, rawatina enjeu bu si nekk?
Waaw, bàyyi naa xel loolu yëpp, moo tax ma dem entraînement ji. Xam nga bu nit ñi gisee man entraînement naa wala entraînement, man xam naa sama bopp, dañ naa coono. Xam nga soit nit ñi gis ko wala nit ñi bañ kaa gis, mais combat bi li mu war a def naa ko si. Entraîné naa parce que man moom laa yaakaar. Entraîné naa, le reste doog a ñëw quoi.
Jël si wax naa la bu combat bi taxawee ba nga jógee Chine, laaj la sa diggante ak Jacob, est-ce que amoo looy bàyyi xel si moom? Nga ni ma awma dara lu may bàyyi xel si moom, te lu muy indi ma wecci ko. Thiat, ci li nga waxoon ba léegi yaa ngi si combat ba, li si des bëreetul. Àddina ñoo ngi lay seetaan, waa Yoff aussi ñoo ngi lay déglu. Lan nga leen mën a jox comme confiance?
Li ma la waxoon laa lay waxaat rek, bàyyiwuma ko xel ci dara. Lépp lu muy indi maa ko ëppale.
Jacob laa la wax de.
Billaahi wallaahi taala, lépp lu muy indi maa ko ëppale.
Balde balde bi.
Lépp lu muy indi laa maa ko ëppale. Sant Yàlla bu baax. Maa ngi nuyu El Baye, maa ngi nuyu bu baax borom Laayeen, di nuyu sëriñ ñu nekk Laayeen yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax. Ñoom Baye ji, Père Aada, maa ngi nuyu bu baax. Di nuyu mère Laayeen nag, suma yaay, maa ngi nuyu bu baax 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 baax.
Ayca, ku am question na waaj mu ñëw, mais dañu xool ci côté bëre.
Waaw, Aminta Séeri Nganceen, ñu ngi lay woo ci combat bi. Lalla Fall, ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax baax.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Aja waa.
Paco, Dakar 11 TV. Thiat, man li ma lay laaj sa diggante Jacob, sa diggante waa Yoff la, parce que Yoff dañ na andi sa si diggante combat Malick Niang ak Ama Baldé la Yoff jóge génn def mobilisation bu tal nii.
Tey Yoff génnaat defaat mobilisation bu toll nii, mais même kër gi la. Te Yoff tey boo xoolee li tax ñu génn mooy nee ko Jacob Baldé taxul ñu génn. Tey ki nga xamante ne mooy Ama Baldé moo tax ñu génn. Ndax pare nga pour daan Jacob Baldé, pour jëlal leen revanche bi nga xamante ni que moom la Malick Niang ñàkkoon si kër googu noonu si diggante ma Ama Baldé?
Waaw Pogo, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu tamit, xam nga maa ngi nuyu Baaw, père Baye Baaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Mouhamed borom OSG Bassa, maa ngi leen nuyu bu baax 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 baax. Man bëriwuma revanche, bëriwuma revanche de, bëriwuma revanche. Revanche boobu yóbbaale ma ko fële. Waaw, man victoire laa yóbbu si kàttanu Yàlla, moom laa indiwaat Yoff fii. Gis nga Yoff dañoo war a am ay champion yu mag. Waaw, dañoo war a am ay champion. Bu nekkul man, dafa war a nekk sumay mag yi, soit Modja, soit capitaine dina, wala suñuy rakk yi fi nekk, ñoom ay dara, xam nga Seck Ndaanaan ama. Waaw, booy yi fi nekk yëpp yëpp yëpp, ñoom Arafa, suma booy bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax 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 baax.
Waaw, salaamaaleykum Yoff, DG la, andil ma TV Sport. Donc Thiat, dañ lay posé ñaari question rek, benn bi pour Yoff la, benn bi pour yow ak làmb.
Première question mooy: est-ce que boo jëlee coup sa diggante ak Jacob di yàq sa làmb?
Ayca.
Deuxième bi.
Bàyyi mu tontu boobu. Ayca.
Tontu première question.
Waat luye, Yàlla xam na ni balaa moo gën a neex Jacob dóor ma coup boo xamante ne sama bëñ bi day dem tegu fële. Barki Seydina Mouhamed, si laay gën a kontaan, si laay gën a xam ne man mii def tey laa xam war a xam ne jàmbaar laa war du ma jàmbaar.
Deuxième question bi mooy.
Aja gaay.
Deuxième question bi, Thiat, mooy tey dañu gis stade bi football moo fi doon am, nangu ñu ko jox benn seen mu fi def leneen lu dul sport football.
Aja waa.
Ñu jox la ko pour open press. Waa Yoff yëpp ñëw, mais jigéen ñi ak
Jaraaf yi, xale yi def ay ticket 200 200. Ñu gis sa combat contre Thiatou Yarakh, fugg moo tax nga daanu. Est-ce que fugg boobu doo ko yóbbuwaat contre Jacob? Merci beaucoup.
Waaw, Waa, day ñëw si stade bi bu baax a baax, comme ni nga wax si stade bi. Xam nga tey stade bi nekkul gratuit.
Stade bi nekkul gratuit, passe la woon tey mu mel nii. Dañuy sant waa Yoff bu baax a baax a baax.
Bu leen neexoon ni ñun bu dee paas kenn ñëwul, mais ñu ngi leen sant bu baax. Di nuyu écurie Ngor nag, écurie waa Ngor, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tête de file yi fa nekk, mooy Fëgg la, Cité bu Ngor, Xeeru Ngor, di ko ñaanal comme ndam le 27 incha allahu rabbi, ñu koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit, xam nga, sama sëboor bi muy Baboy, maa ngi koy nuyu bu baax, Bac Sarr, waa Gabar gi maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu suma grand frère Assane Taw Saba Baboy, xam nga, Baye Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, aja waa.
Waaw, benn question kese la, jarul ñuy xóotal.
Aja waa.
Benn question bi yaakaar naa ne sax mooy doon bu mujj.
Aja waa, aja waa.
Xaali TV la. Thiat, dañu gis ni sa combat bi nga xamante ni kenn ñaanu ko Yàlla, Yàlla na fa yam, sa diggante ak Caatu Yaraax, stade bi yëpp li mu def, changement pied bi mu def, bëri di ko commencé comprendre. Est-ce que yaa ngi koy bàyyi ak sa bi nga xam ne seen mbapat lañ ko commencé ràññee?
Waa yow xale, posé nga question bu am importance. Waaw, ñun Yàlla dimbali nañu, suñu combat Caatu Yaraax métti nañ trop, mais Yàlla dimbali nañu boobu ba léegi moo ñu def mbër. Loolu da nga koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yàlla defet lañ joxe woon, ñu jóg jàngat si lu bëri. Ñun daal lépp loo xamante ne am na suñu ñun rek, ñu ngi ko bàyyi suñu loxo coach yi, ñu ngi siy liggéey.
Benn question bala ngaa woote, dama am benn question.
Voilà, benn question bu ndaw. Dama bëggoon ñu xam tey dafa am lu làmb la ko wax, mooy gis nañ stade Yoff ni mu mel. Thiatou Yoff la lay wax autorité yu Yoff pour ñu mën a déplacer xale yi, jëlee leen Yoff, yóbbu leen arène nationale. Dafa am solo. Tey boo ñëw stade Yoff, gis ni mu mel, fees del, après lamb de keneen duñu fa ëpp wala waa Pikine duñu fa ëpp. Donc arène nationale Pikine la nekk. Autorité Yoff loo leen di wax ci déplacé bi ñu war a déplacé xale yi Yoff, yóbbu leen arène nationale?
Waa DJ, loolu yow da nga koy bàyyi sa loxo rek. Ñun amuñu kenn ku dul ministre Abdoulaye Diop Sarr, moom la ñu am. Avant tout dañuy ñaanal Tahirou Sarr, Tahirou Sarr Yàlla génne ko fi mu nekk, moom amaloon nañu njariñ. Ministre Abdoulaye Diop Sarr, yow laay waxal, yow boo ñu bëggee jëndal 10 blocs dañu koy jëndal. Xam nga, ñu ngi koy bàyyi sa loxo. Ñun sonn nañ si yow trop. Ñun foo taxaw ñu ngi fa, amuñu kenn ku dul yow. Xam nga, ñu ngi lay woo nga ñëw jàppale ñu. Nuyu xabaan bu baax a baax a baax a baax. Mara maa ngi koy nuyu bu baax, Talibé Seex Abdou Karim boobu, Pape Seck classe gi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Wooteel, wooteel.
Waaw, di nuyu sécurité yi fi nekk nag, sécurité yi waa BG yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, sécurité yi. Di nuyu ndaw rabin yi fi nekk, yi fi ñëwoon yëpp, ñaari ndaw rabin yi fi nekk ñëpp. Di nuyu gendarmerie, waa Foire, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, gis nañ taxawaay bi. Xam nga, di nuyu nag, xam nga, ñi may woo nag, foog ma woo leen parce que gars yi dañ ci war a jàpp. Ñu ngi woo ñëpp. Waaw, su lii mën ma kaa lire du waxal.
Niital ko, niital ko.
Baye Seydi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm. Kéba, gis nañ sa taxawaay. Kéba, yéex ngaa ñëw, gis nañ sa taxawaay. Wala ngay del gën a ñëw. Ablaye Diop Sarr, Biram, ñu ngi lay woo si combat bi ngay jàpp. Abdou Naar, gis nañ stade bi. Assane Meng, borom Dakar dem dikk, ñu ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si bu baax. Kéba Kante, ñëwal jàpp si bu baax a baax. Youssou Ndiaye, Père Youssou Ndiaye, sama koñ nga dëkk, ñëwal nga jàpp si. Sa deret mooy bëre, ñëwal nga jàpp si. Ndiak Ndiaye tamit ñu ngi lay woo si combat bu baax a baax. Talla Menga, Moustapha Amar, ñu lay woo si combat bu baax. Benn Fay député, Omar Ndoye, Omar Ndiaye Tongoor tamit ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Baye Seydi Laay, maire, sunu maire bi, ñu ngi lay woo si combat nga jàpp. Mame Ousmane Ndoye,